Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki Sénégal yëpp, ñu mbokk léeg-léeg tay bi muy ay waxtaan ak nuyoo. Li jiitu mooy fàttali bis bii kat mooy benn par safar 18 fan la sëñ bi doon digle ku ko màggal, ku ko màggal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi mi ngi leen di nuyu, mbokki taalibe yëpp, di nuyu mbokki jullit yëpp. Nee na mi ngi leen di yégal bisub màggal gi. Nee na tey jii di alxamis la benn fan mu ci weer safar, kon dibéer 18 fan mooy doon màggal gi, di yemook dimanche 19 ci weeru mars.
Di ko màggal ci jaamu Yàlla, teg ko ci sunna. Boo ngeen di sunna kat dañ koy teg ci sunna. Sunna laahi sunna bi yéegi farata ak sunna rek. Sunna mooy yoon rek yoo xam ne mooy jàng Alxuraan yi, jàng xasidaam yi, di berndeel sa borom jaam, sa borom mi nga xam ne loolu war nañu koo berndeel. Loolu koy fa sa kër di ko def ci kaw yoon, di ko def ñi ngay fekki di ko defal lépp jublu sant sama borom defal ma ci bis ba loo xam ne ku may bégee war nga ma ko sant, loolu la wax. Ci fan ak juróom-ñett ci weeru digg bi mu gën bi may tax naa ci sama jàpp bis bi moo tax ñu di ko yeex a xam léeg benn fan ko ne mën naa xam 18.
Nee na mi ngi ciy woo taalibe yëpp. Nee na tamit mi ngi leen koy wax na mu leen ko daa waxee, ñi di ko màggal ci ni ko sëñ bi wootee woon ak ni mu ko bëggee woon. Dañ ko màggal ci am po, di ci santaane njàngam alxuraan ak njàngam xaside ak njàngam ak di ci bernde. Def ko tamit ci sunna, neewul sunna la, waaye nee na ñu def ko ci sunna. Nee na sunna mooy yoon rek, ñu def ko noonu na ko sëñ bi bëggee woon. Nee na kon mi ngi koy yëgal ñëpp.